Wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. Ku wérul du jaamu Yàlla. Kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu Yàlla, def naa di ci am tuyaaba.
Macha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñuy suivre seen Sama Xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar baax a baax, di leen fàttali yéen a ngi seen programme plante de la semaine. Ñu siy dalal professeur Ousmane Ndiaye, muy borom Boga Bio. Xam naa nag wala mais kii bi ba léegi cabinet mi ngi Kër Massar.
Waaw, bi ngi Kër Waaw, bi ngi
Waaw, yow yaa tuxu rek, mais cabinet bi tuxuwul. Waaw, dama doon bëgg wax mu nekk fële ca Kër Massar ba sama xel dem ci comme da nga tuxu, xaw ma da nga yóbbaale cabinet bi.
Non, mi ngi fi ba léegi.
Ah, mi ngi Kër Massar ba léegi. Voilà, mu nekk fële ca Kër Massar, am fa cabinet boo xam ne pour faj la faju traditionnel, muy médecine par les plantes. Voilà, ku ko soxla nag, numéro bi ngeen gis ci suuf écran bi mooy numéro am. Pour ñi nga xam nag dañ ko bëgg a seeti. Voilà, ñu bañ koo laaj ay question ci vidéo yi ñuy def, parce que à peu près feebar yi ci yi ëpp doole ci yi sonal nit ñi, def nañ ci ay vidéo. Comme ni ma koy waxee, ku ci bëgg a trouver benn feebar, da ngay dugg ci YouTube bi, nga tàppe turu feebar bi, nga dolli ci professeur Ousmane Ndiaye wala nga dolli ci Sama Xalaat TV. Soo defee recherche, vidéo bañ ci defoon dana ñëw ci kaw, nga mën ko seetaan. Voilà, tey nag professeur, dañuy waxtaanee garab goo xamante ni garab bu bari ci réew mi la. Ñu bari nag ñu ngi ko ay njariñam, mais ñu bëgg yow personnellement nga wax ñu loo ci xam, yan mooy ay njariñam yoo xam ni mën na ko indi doomu aadama yi ak Sénégalais yi, muy garabu nem-nem.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, sëñ Pape, siyaar naa la, di nuyu mbokku internet yëpp. Wax nga ma lu ma neex nag. Moom bi nga demee loo ci xam. Waaw, loolu moom question bu ma neex la, Pape. Waaw, nit ki daal buy wax lu mu xam rek baax na.
Waaw, c'est vrai.
Waaw, liñ ci xam rek lañ ciy joxe, liñ ci xamul ñu bokk ko gëstu ji ak ñeneen.
Waaw, c'est vrai.
Macha Allah, moo tax it waaw, xam nga am na ñoo xam ne ñoom da ngay wax ba pare ñu yaa ñu
Naan la waxo si nangam day faj Fekk yow loolu xamoo ko.
nangam, nangam, waaw. Xëy na xamoo ko, waaw.
xam nañu Voilà.
Tey neb-neb ñu ngi ciy waxtaanee, am na koo xam ne lam ca xam, man xaw ma genn wàll gi. Xaw ma sax genn wàll genn wàll.
Bien sûr.
Léegi nag am na feebar boo xam ne man xaw ma ni da koy faj. Moom mën na ko, moom mën naa am nga ko ciy faj. Donc su ma ko waxul day yaakaar ne nangam la moo tax, mais li ma ci xam rek man laa wax. Keneen di wax li mu xam, keneen wax li mu xam, àddina moom noonu lay doxee.
Keneen ku ci xam la ne na def ni yow.
Waaw kay, waaw, na ko partagé, nit ñi xam ko. Loolu la rek.
C'est très important.
Waaw, donc bu ko defee Pape, neb-neb dafa nekk garab bu bëri njëriñ. Bala ñu ñëw foofu sax, nga wax ma wax la li ma wax sànq ni tuxu nañ. Léegi man sama kër mi ngi Ñàkkurab, parce que maa ngi dëkkoon Malika quoi. Ci këru famille bi ak yooyu, mais ñu ngi Ñàkkurab. Mais clinique bi demagul Ñàkkurab, xëy na mu dem nag, mais demagul daal pour le moment daal moom mi ngi Mi ngi Kër Massar ba léegi.
Mi ngi Kër Massar. Waaw, c'est précision baax na.
Waaw, donc bu ko defee Pape, neb-neb garabu mag ñi la woon. Mag ñi dañ ko fonkoon. Mooy l'Acacia nilotica. Mooy nom scientifique, mooy neb-neb. Mais ñun dama naan fàttaliku ni tabaski, boo xoolee mag ñi bu ñu saan rey seen xar tabaski, ñun daan nañ ko defal sama maam. Der bi la dañ ko daan dénd. Maanaam moom la ñuy defar, tendre ko noonu, après ci la ñuy julli. Loolu après neb-neb lañ ci daan suy noonu. Comprendre? Donc neb-neb mag ñi dañ ko fonk, li mu leen mën a jëriñ day bari, parce que bari na ci mag ñoo xam ne foo lambee seen ron la fekk fa neb-neb. Parce que tamit dafa tolloog, xam nga neb-neb boo ko bindee nuun baa nuun baa neb neb ci alxuraan day nekk 52, nuun 50 la, baa 2 muy 52.
52.
Beneen nuun bi 50, beneen baa bi 2 muy 52. 52 plus 52 mu jox la 104.
104.
Muy tolloog Samadu. Tur Yàlla bu ñuy wax Samadu.
D'accord.
Sa Samadu moom mag ñi dañuy wax loo ci ñaan mu nangu. Donc moo tax mag ñi dañ koy fonk. C'est-à-dire en général rek am na tur Yàlla yoo xam ne buñ tombee garab rek, te garab yëpp sax ak tur Yàlla ñoo tolloo. Mag ñi day am luñ ci liggéey, secret yu doy waar doy waar doy waar. Donc boo defee mu nekk plante boo xam ni même en plante scientifique, am na sodium, am na magnésium, am na potassium ak yu demee noonu. Donc dafa riche ay éléments. Donc mu bëri lu mën a faj tam. Waaw, lu mu bëri lu mën a faj bu ñëwee ci doom bi. Parce que ñu bëri sax doom bi rek la ñuy utiliser en général. 90% doom bi, soit nga jël doom bi noonu, wala nga jël doom bi def ko sunguf. Boo déggee ñu naan sungufu neb-neb, lu ci bëri doom bi la. Ok, waaw, daa mel yaa ma ko woon sax, mi ngi nii.
Yor naa ko fii kay.
Yor nga ko fii, waa kay. Kon nag di ñu ci wax ay njëriñ, yow it yaa ngi ko yor moom.
Non, ci yow laa ko léegi jënd ko de.
Mi ngi nii, mi ngi nii Pape.
Waaw, sunguf ndëm ndëm.
Waaw, kon mi ngi nii. Donc dafa bëri ay njëriñ. Xam naa ne duñ mën a wax lépp ci ay njëriñam, parce que xel day fàtte te mënoo wax lépp, mais dinañ ci wax rek liñ ci jàpp. Ndax xam naa ne ñu bëri xam nañ ko ni ulcère. Koo dégg moom mu am estomac, dañ lay tegtal neb-neb. Neb-neb ak meew. Mais tamit bala ñuy avancer ñu def ci ndànk, parce que c'est un produit un peu toxique. Le toxique sax man.
Daa fort.
Daf fort.
Donc kon ku koy jël na nga xam nan nga koy jëlee. Donc loolu moom baax nañ, boo ci jëlee lu bari mën na la gaañ, mën na la rey, mën na dagg mbàq yi. Kudd bu ndaw.
Waaw.
Moom waxuma mëq moom, def ko ci ndox en général, ci ay kaasu verre ak yooyu. Sax bu ndaw bi ëpp na. Mëq moom man conseil bu ko kenn mu koy def.
Am na ñu koy maq nag.
Waaw.
Am na benn gaan ma xam moom dafa ma waxoon ne man damay jënd nem ne di ko mëq xabaax naa nga ne ma ne ko ah, dégg naa kenn du ko mëq de.
Non, man conseil moom dama ne man kay du ma ne kenn du ko mëq sax, mais
Si yow laa déggoon sax nga wax ko ci benn vidéo bu ñu doon def.
Am na garab yu ñuy mëq. Mais man conseil bu ko kenn mu koy mëq.
Voilà.
Xam nga boo ko defee ci ndox, diluer ko, dina kii mu wàcc nga naan. Loolu dose bi dina wàññeeku, comprendre? Mais boo ko mëqee noonu direct, bu demee day def effet bi day def foofu.
Dëgg la.
Waaw, xanaa ki koy mëq moom mu xam ci lu yem tamit.
Waaw, man de dama ne koon waaye dama ne ko Ousmane Ndiaye nee na daal.
Waaw.
Dem nag kenn du ko mëq.
Waaw, man daal man de Du ma ko defal kenn mu mëq ko.
defal ci ndox. Voilà.
Waaw, wala boobu boo koy mëq, jël ci lu dem lu toll xottu gerte. Xottu gerte.
Mais bañ a mëq bay gën a noppale.
Waaw, moo gën sax.
Compliqué wul, Comme ça garawaay bi, pëndax bi noonu du dugg sa biir.
waaw, compliqué wul. Du dugg sa gémmiñ, waaw kay, moo gën.
Li ci baax ci kii bi mooy dem quoi.
Mooy dem, waaw.
Voilà.
Donc baax na ci estomac. Xam nga kon gars yi dinañ ko def noonu. Mu ànd ak meew, boole ko ak meew. Parce que booy seet sax meew bi, gars yi pour mu diluer la ko moo maanaam tey boo amoon lu mel ni digg kaasu ndox, nga wut lu mel ni digg kaasu kudd. Kudd bu ndaw, waaw. Digg kuddu café.
Waaw.
Ba mu digg.
Genn wàll gi.
Genn wàll gi. Te kudd bi du fees.
Waaw.
C'est-à-dire boo ko jëlee, da nga koy yëngal nii. Te genn wàll gi. Comprendre?
Xam naa ni.
Maanaam bu kudd gi rasé, wax ma nga duy ko ba mu fees de, ba kudd gi rasé.
Waaw, genn wàll.
Pare genn wàll gi.
Voilà.
Nga def ko ci digg kaasu ndox wala digg kaasu meew, peut être bu la neexee yëngal. Bàyyi ba mu teeyee ay minute lu yàgg, nga naan. Loolu ndox mi ngay naan, parce que principe actif yi wàcc na ba ci, bàyyi na ko ci ndox mi. Ndox mi ngay naan, bàyyi garawaay bi. Wala meew mi ngay naan, bu dee meew nga bàyyi garawaay bi. Noonu lay demee.
D'accord.
Donc baax na ci ay estomac, baax na ci tension, hypertension. Pape, nga fàttali ma ko démb, am na ku ma woon ni ma jën ci hypertension rek ngeen wax, mais du ngeen wax ci hypo. Nee na hypo moo ko sonal, nee na hypo defuñu vidéo.
Hypo moo ko gis woon.
Pour defuñu ci, man xam nga vidéo yi daa bari.
Hypo daa mel ni dafa ñoo defoon vidéo ci hypertension ak hypotension.
Def nañ Ak hypo, kon dinaa ko wax parce que dama ne ko woon kon dinañ ci def vidéo comme, mais vidéo yi dafa yàgg nag, xam nga am na yu yàgg yoo xam ne.
Waaw, newul ci chaîne bi.
Waaw, yàgg.
Chaîne bi ñu doon njëkk a def.
Waaw.
Ci beneen chaîne la Chaîne bu tudd Live Buzz.
Chaîne ba la nekkoon. Waaw kay.
Waaw, foofu ba ci ña ngi fa ba léegi sax.
D'accord, moo tax mu may laajaat hypo, mais naa ko xool su fekkee kii naa ko bu ma woowaatee dinaa ko jox, parce que dama ne ko woon kon dinañ ci def vidéo.
Waaw, dinaa ko su ma gisee lien bi naa la ko envoyé.
Mais defe naa Waaw kay, mais defe naa def nañ ci vidéo de.
Incha
parce que feebar yi presque pratiquement.
Ñaar yooyu dañoo ànd sax, hypotension, hypertension.
ak Hypertension, waaw.
Jamono yooyu ñu ngi doon defee ci biir technopole bi vidéo yi.
Waaw kay.
Voilà, yaa ngi fàttaliku. Ci côté xottu butéel yi foofu.
Waaw, defe naa def nañ ci temps, def nañ ci, je me rappelle, def nañ ci, waaw. Donc bu ko defee baax na ci mauvaise haleine, baax na ci mauvaise haleine mooy gémmiñ gi xeeñ ak yu mel noonu, defoon nañ ci vidéo. Jaare mooy biir buy daw. Donc nem-nem bi baax na ci, mooy comme ni ñu wax noonu rek, dose bi ñu wax noonu rek ngay maintenir lu neex. Sëqët, neb-neb baax na ci. Neb-neb baax na ci, Moussa, Pape. Prévention. Man gis naa benn mag boo xam ne day jël butéelum, day jël ñaari doom wala ñetti doomu neb-neb, sànni ci biir rek, def ko naan ndoxu naanukaay.
Nem-nem, waaw.
Ndox bu muy naan nag am na neb-neb ci biir, te guddoon na fan, dëgëroon na.
Waaw, te loolu day oyof.
Waaw, loolu Du la yàqal dara, maanaam nekkul loo xam ne da nga koy naan muy kii.
du la yàqal dara.
Day doon jël ñaari neb-neb wala ñett, ñeent, lu gën a bari, sànni ci, bàyyi noonu. Booy naan sax doo ko sentir.
C'est vrai.
Donc baax na ci conjonctivité, muy bët yuy kii wànnent. Bët yu wànnent tamit, boo amee neb-neb moom da nga koy raxasoo boo ko baxalee. Da nga koy sëlmoo quoi. Nga sëlmoo ci bët yi.
D'accord.
Baax na, waxuñu kenn mu def ko ci biir bët yi nag. Bu dee wàllu cataracte aussi, la même chose. Ñu amee cataracte aussi mën nañ koy jël. Soit bon di ko sëlmoo, wala ñuy jël ko.
Nan la koy def avant nga koy sëlmoo? Foofu tam nga leeral sa nit ñi tamit, comme da affaire bët la moom. Sëlmoo am ci nan lay def neb-neb?
Neb-neb bi ngay baxal.
Day jël neb-neb.
Waaw.
Dose bi nu muy war a toll?
Non, bu dee sëlmoo bi moom amul dose yu kii.
Waaw, d'accord.
Maanaam da ngay Baxal ko ci ndox.
Day jël neb-neb daal, baxal ko ci ndox. Voilà.
Saf nga di ko sëlmoo. Léegi mën na jël sungufu neb-neb, wut lu mel ni karité, wala lu mu ko mën a jaxaseel, di ko taf ci kaw bët bi nii.
Waaw, diw ko ci kaw bët bi.
Ci kaw fii nii. Waxuma ci biir de.
Da koy diw ci kaw.
Ci kaw.
Ci yéeni.
Waaw, buy tëdd nii.
Waaw.
Waaw, di ko Waaw kay, toujours ma dama koy leeral.
Affaire bët la moom, day war a leer.
Waaw, moom am na ñoo xam dañoo ëppal, da nga leen di wax ñu dem, moo tax du ma ci bëgg di wax.
C'est vrai.
Da ngay wax lii, ñu dem du def ko ci biir bët bi.
Moo tax Voilà.
defoo ñu kenn ci biir bët. Ci kaw bët lañ wax, kaw fii.
Waaw, fi karaw gi sax.
Waaw, nga koy def.
Voilà.
Booy tëdd, booy yeewoo nga sël mu deñ, mu deñ. Noonu loolu lañ fi wax. Waaw, bu fekkee biir bi metti tamit, biir bi metti, ñu ko amee, bu ñu amee neb-neb aussi di ko naan, baax na ci. Bu ci wàllu góom aussi moom, jàpp nañ tamit ni garab la goo xamante ni moom daanaka moo mën ci góom moom.
Waaw. Naturellement.
Ci wàllu sëy, maanaam seen awra dafa ubbeeku, xanaa ñu bëgg mu delluwaat aussi. Waaw, loolu aussi moom am na neb-neb, baax na ci, mën na ko. Dañ koy def bain, di ko raxasee seen kii, seen awra, bain intime, bain vaginal dañ koy def quoi, di ko raxasee.
D'accord, da koy def, da koy rétrécir quoi.
Rétrécir, waaw. D'accord, léegi bu fekkee reen bi tamit, Pape, am na ay njariñ yu bëri yi nga xamante ni doom bi am na ko, presque reen bi am na ko. Bu fekkee da ngay lekk du gaaw a rees, indigestion, soo jëlee reenu kii nu mu tuddati, Neb-neb bi, baxal ko ba mu ñor, di ko naan kaasu ataaya, baax na suba ngoon moom, booy mujj gi booy lekk dina ko defar, incha Allah.
Neb-neb.
Waaw, bu fekkee tamit mu ay bopp yi metti, bopp yi metti loolu tamit ku mu faral di dal, boo amee reenu neb-neb, baxal ko moom it di ko naan, Yàlla mën na ko saafara. Ci bopp yu metti. Baax na aussi ci aphrodisiaque, ci wàllu sëy. Dañuy sëy di gaaw a daanu wala yu demee noonu, wala amuñu doole ci wàllu sëy tamit, reenu kii baax na ci.
Reenu neb-neb.
Reenu neb-neb baax na ci. Bu fekkee xas bi tamit, xas bi ñi nga xamante ni dañuy amee sëqat, sëqat, bu ñu koy def baax na ci, mën na leen a saafara. Comme ni ñu ko waxee woon sànq. Bu fekkee perte blanche aussi, perte blanche tamit ñi koy amee mën nañu am xas bi, di ko naan aussi, di ci raxas seen kanam. Moom it baax na ci moom. Bu fekkee infection tamit vaginale tamit mën na nekk tamit. Moom it am moom écorce bi, waaw. Mooy xas bi, di ci naan, di ci raxas seen kanam bu dee jigéen. Bu fekkee biir bi metti tamit, des douleurs abdominales aussi. Moom it bu amee xasu neb-neb bi, baxal ko di ko naan tamit, Yàlla mën na ko saafara. Bu fekkee ñi nga xam ne dañoo am problème mu anémie wala problème mu angine wala anémie wala yu demee noonu, bu ñu amee xas bi tamit, di ko naan baax na ci. D'accord. Bu fekkee bëñ buy metti tamit.
Bëñ buy metti.
Bëñ buy metti, bu ñu amee xasu neb-neb bi, baxal ko di ko galaxndikoo, parfois ñu ciy naan aussi, Yàlla mën na ko saafara. Mais bu ñu koy galaxndikoo tamit day xaw a nugg.
Day nugg.
Galaxndikoo ci kii tuur, galaxndikoo tuur, di ko log noonu daal. Tamit baax na ci daal. Donc yooyu daal moom bokk na ci njëriñ yi nga xamante ni moom ci liñ xam la ci neb-neb.
Ci neb-neb, waaw, macha Allah.
Ak ku ci xam leneen nawet.
Après nga partage.
Suñu ko mënee baax.
Commentaire yaa ngi tamit, nga ko bind ci commentaire. Ku lire commentaire.
Commentaire yi, waaw.
Wala nga def vidéo rek. Comme internet loolu lay jëriñ. Li may wax rek, sa classe kii bu ñu deful ay vidéo di partager lu baax li ñu xam, ñeneen ñi xamul dara ñooy nekk ci internet di ko partager. Bu yàggee ñëpp naan ñëpp ay client lañ, ay ñu bon lañ. Fekk ñi xam lu normal te normal ñoo toog seen kër jàpp seen jàmm.
Jàpp seen jàmbur, waaw.
Bu ñu defee ne loolu muccal na leen si de. Dama doon wax keroog rek, ñooy Yàlla indi woon nag gëlëm gu weex ga. Da leen bàyyi leen ko fi muy lekk ak naan. Kenn kat ñoom ñëpp rey ñu ko de, kenn moo ko rey ci ñoom. Mais mbugal ga ba mu ñëwee, gis nga ñoom ñëpp la maasal. Parce que ñii ñooy responsable yi. Ñeneen ñi par exemple ñoom natt lay nekk ci ñoom parce que dañoo fekk ak seetaan. Même chose yéen ñi, yow ak sa classe gi nii, bu ngeen seetaanee jamono bi dañuy ñu bon ñuy lëmbee ko ba yàq internet bi. Wala xanaa bu leen defee ne Yàlla dina ñooy yéen bokkoo leen si woon de, jaar leen ni déedéet, lu tax ngeen seetaan la leen di wax.
Ñee di def lu leen neex.
Voilà.
C'est vrai de. Parce que li may wax rek, Pape, mooy li ma la waxoon. Xamoon benn kii mu xaddamu sëñ Mansour bu baaxoon. Bi ma ciy waxtaan ak moom, ma ni ko temps dama commencé bëgg a commencé faj. Mun ma: "Ah sëñ Ousmane, yow li nga gëstu de bari na." Mun ma nag dëkk boo xam ni yàgg-yàgg fa ngay fanaani, teel a gont yàqu ci dara.
Ah, caxla la.
Maanaam comme que tôt ou tard da nga koy defee.
Ci nga mujjee.
Commencé ko léegi. Man dama teel a faj. Mu ni ma tamit ki war a faj, ki war a faj te fajul, ku dee moo ko rey. Mooy li nga Mu ne ma ki war a faj te fajul, maanaam man su ma toogoon man bañ a faj.
Message bi doy na. Non, non, bul expliquer.
Mu ku dee moo ko rey.
Ni nga ko waxee Bàyyil ñu ko dégg ñëpp, ku nekk dégg.
Mu ma waaye ki war a fajit di fajit, ku dee moo ko rey.
Am dëgg.
Te bëri na fi.
Maanaam li ma doon wax sànq yëpp nag mu guddee noonu. Daxaar résumé ci benn wax.
Waaw, mi ngi noonu.
Voilà, ki war a faj te fajul, ku dee moo la rey.
Ku dee moo la rey, loolu nii la ma waxee.
Macha Allah.
Nii la ma waxee. Ni ma waaye ki war a faj te fajul, ku dee moo ko rey, waaye ki war a faj tey fajit, ku dee moo ko rey.
Gis nga wax borom xam-xam de. Man jël naa une minute pour expliquer benn affaire, moom wax ko ñaari baat.
Benn waxati bu El Hadj Sëñ Mansour mag la woon ndeysaan, Yàlla daf ñu boole ñu jaxasoo. Am na lay wax ju bëri ci àddina.
Ndeysaan, xoolal loolu rek ndeysaan.
Mooy
Noonu la di, noonu la, il faut ngeen jël seen responsabilité dem, sinon internet bi pëcc xoo lay nekk te boobaa. Ah, yenn
te sànq maa ngi lay wax Pape, am na ko ma woo démb naan ma commentaire yi mu gis moom mosu koo gis ci commentaire affaire ñiy def médecine traditionnelle. Mun ma commentaire yi da koy yéem quoi.
Ah, c'est normal parce que tamit
Te mu ni ma man mosuma woote ci mais commentaire yi Waaw, kon Waaw.
nit ñi duñu ay dof de. boo toogee di wax. Fi mu ne nii ka di nga maanaam benn waay dafa am ko doon wax dene maanaam soo maanaam benn affaire soo ko xawee wax, nit ñi xaw koo xam. Soo ko waxee, nit ñi xam ko. Waaye soo ko xawee wax, nit ñi xaw koo xam. Maanaam yow mi jàkkaarloog nit ñi di wax te li nga leen wax ay tappale nekk ci, xam nga waxoon ne day tappale, da ngaa nëbb tappale. Nit ñi dinañ xaw a jëli tappale yi ñoom.
Dinañ xam, ça c'est vrai.
Loolu kese la.
Waaw, c'est vrai, gars yi
Aussi simple que ça. Nit ñi doofuñu de toog di wax nii, dina ci bari ñuy seetaan ñoo xam dinañ xam li nga wax dëgg la wala du dëgg.
Du dëgg. Waaw, c'est vrai de, bëri na ci.
Loolu la.
Xam naa ni sax dëgg la, parce que li ma gën a neex ci vidéo yi, Pape, ñaar la. Bari na sax, mais ay kilifa dañ lay woo yoo xam ne dañuy faj. Ni la maa ngi jàngee ci yow. Xam nga loolu rek.
Voilà.
Ñoo xam ne yàgg nañ ci. Loolu rek day la sant Yàlla.
Dëgg la.
Am ñu la woo naa la li nga wax ci garab nangam mosuma koo xam.
Waaw, voilà.
Am ñu la woo naan la ah woo, à part ñiy faj sax. Nga xam ne am ñoo xam ne moom ñi ngi ciy lekk seen wërsëg yooyu yëpp ci vidéo yi, mais am na ñoo xam ne sax dañ naan la ginnaaw Yàlla yaa tax ñu wér. Te mosoo leen gis, xamoo leen.
Dañ laa seetaan.
La def
am benn jàngoor nga wax ci solution, ñu dem
ñu def ko. Te bari na ñi may woo yooyu bari loolu, te loolu daf man daf ma neex. Boobu rek dafa doy.
Dëgg la.
Waaw, parce que yaa ngi ci, parce que damay faral di wax ni ku wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam.
Dëgg la.
Ku wérul du jaamu Yàlla. Kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu Yàlla, def naa di ci am tuyaaba.
Macha Allah.
Waaw, sant Yàlla.
Kon professeur, Ñu bàyyi la nga tàggatoo.
jërëjëf. Jërëjëf sëñ Pape, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen baalu àq nag ci wax ji. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.